Yaa sunan kelek taxooti yaale xayrul wara waa Makka dun ko jaale.
Maam Thierno Birahim Mbacke, Maam Thierno Birahim Faty Mbacke, ñu gën koo xam ci borom Daaru Mooti, ndaamal daaru, muy jàmbaari lislaam, mi ngi gënee àdduna subak alxamis 15 ci weeru gàmmu atum 1862. Am nañu wax sax ne 1863 ci dëkk bu ñu naan Poroxaan ca Saalum, waaye ñi ngi ko joxee aw tur ci dëkk bu ñuy wax Jaabu Kunda. Moom borom Daaru Mooti mi ngi gënee àdduna ci ñaari waajur yu sell di soxna Faty Issa Diop ak Serigne Mamo Anta Sali Mbacke mi nga xam ne mooy waajuru ku tedd ki di Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Moo tax Serigne Moussa Ka di wax naan ca ama sarfajin la feeñ ci duniya, ne leen sunuy nopp bi duynu suniya. 15 ci weeru gàmmu di alxamis, gaynde ga ñëw di yëddu. Yoor yoor di alxamis la feeñ ca Poroxaan, yoor yoor di alxamis la tàbbi fil jinaan. Moom borom Daaru Mooti ku teel a taxawu sëriñ bi la. Wax nañ ne bi mu matee dal jàng, Sëriñ Maamo Anta Sali daf ko joxoon jàngalekatub alxuraan bu mag bu ñuy wax Sëriñ Ñang, moo maam Seex Anta Mbàkke borom Daaru Salaam. Waaye ba ñu fa defee lu mat at, Sëriñ Maamo Anta Sali daf ko jëli moom borom Daaru Mooti, jox ko magam ja sëriñam ba di Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul ngir mu jàngal ko alxuraanul karim ba mu wattu ko ak lu bari ci xam-xamu lislaam, lu mel ni fiq ak tawhid ak tasawuf. Ku teel a wattu alxuraan la moom borom Daaru Mooti ba tari kaamil bi ci wetu sëriñ bi. Ba mu àggalee, sëriñ bi ne ko nii la ko Jibril wàccee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tam terewul loolee tax na ba jaar na ci loxoy yeneeni boroomi xam-xam ku ci mel ni sëriñ Xaali ma Jaxate Kala ak sëriñ Mor Barama Jaxate. Moom borom Daaru Mooti làqoon na mbooleem xeeti xam-xam yi. Moom borom Daaru Mooti bokk na ci liy wane xam-xamam, moom la sëriñ bi daan booleeg naar yi ngir mu leen di gàgganti ci wàllu xam-xam. Moo tax sëriñ Moussa Ka naan Bamba ne maam Thierno dee leen gàgganti, man Bamba bis pénc ba lay lijjanti. Borom Daaru Mooti ku taxawu woon sëriñ Touba Xaadimu Rasuul la, ku teel a jox boppam sëriñ bi la, di ko tarbiyewu ak di ko liggéeyal. Ku déggaloon sëriñ Touba Xaadimu Rasuul la, daan na wax naan sëriñ Touba lu mu bëgg dina am te lu ma digal dinaa ko def. Moo tax sëriñ Moussa Ka di wax naan ca Marsiyamba Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Bamba ko yor yar ko ci waxtu sixari, musula tàggoog moom li waxtel kibari, musula juuyoog ndigalal Seex Bamba, musula fanaan fudul fa suuf fa der ba. Moom borom Daaru Mooti moo jàngal ñu bari ci njabootu Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul gi. Bokk na ci Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke ak Sëriñ Mouhamadou Fadal ak rakkam Sëriñ Massamba Mbacke ak Sëriñ Mor Rokhaya Bousso ak ñeneen. Moom borom Daaru Mooti seexal na lu ëpp 70 nit. Bokk na ci ay jëfam moom borom Daaru Mooti, moom la Sëriñ Tuuba yónni woon leetar ba Ndar ci gouverneur général, te booba jàkkaarloog ab tubaab yombul, te booba ci 30 at képp la toll. Mu ne ko sa loxo ak loxoom. Bi muy am 30 at la ko Sëriñ Tuuba bàyyee yoon wi ak njaboot gi dem ci géej gi, mu war a jàkkaarloog ceddo yi ak doomi soxna yi ak buur yi, war a jàngal ndaw ñi, waaye tam war a tarbiya mag ñi. Moom borom Daaru Mooti sancal na Sëriñ Tuuba dëkk yu bari, bokk na ci Touba ak Daaru Salaam ak Mbàkke Bawal, Mbàkke Baari. Bi muy am 37 at la sanci Daaru Mooti. Waaye tam moom borom Daaru Mooti sanc na dëkk yu bari, bokk na ci Daaru Mannaan ak Daaru Koso ak Diiwaan ak Njat mi ak Dolongil ak Njaareem Yabal ak yeneen i dëkk, lépp rek ngir jàng ak jàngale. Moom borom Daaru Mooti bokk na ci ay jikkoom ku dajale woon mbooleem jikko yi ñu baax ñi la: fulla, fayda, lewet, am fit, am ngor, waaye tam am jom ak pësteef, dëggu booleeg jàmbaar. Moom lu mës a bay Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul la ko jox àddiya. Sëriñ bi def na ci moom ay seere yu bari ci moom. Waxoon na ko yaay sama loxob ndeyjoor, waxoon na ko Ceerno saxal ci liggéey ak jaamu Yàlla, ndax ñoom ñaar rek ñooy xew te duñu xew wi. Waxoon na ko Ceerno xam nga yoon wi, am nga yóbbal, nangu ngaa dox. Sëriñ bi bindoon na ko ay leetar yu bari, bokk na ci leetar yi di ko dénk xam-xam ak jëfe ak teggiin ak setal ab xolam ak laabiire ay mbokkam, ne ko boo setalee sab xol jiitu sa maas, boo dee laabiire say mbokk kenn du la bañ, del torox ci ñépp kon danga mucc ci lëndëm yi. Yow mii la tey di loxo ci man, saa soo gisee bataaxal bii na nga ko tërale tu saw làmmiñ ak sab xol, na nga leen nooyal ci jullit yépp. Daldi ne ko yow Ibrahima, woo naa la tey ci sa tur wi, ne la képp tem koy jariñ xamal ko, del muñ tey sellal ngir Yàlla suñu boroom. Waaye tam seere yi nga xam ne rek moom la ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daan ko seereel tax na ba Sëriñ Musaa Ka wax ci lu bëri, muy su ma doon ab dëkk Ceerno yoon wa jëm si ci man ku sóobu tàggoog yoon wa. Keroog miraas ma Bamba naa leen Ceerno mooy sama wàll, bu amee mu doy ma, man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maam Ceerno doy na ma, man it doy naa ko. Ma sulliwaat tey jile mbooti Ceerno yoo xam ne jomb na gone bii xarnu. Bamba ko waxtaane ak Sëriñ Samba ma way ko man mii wérokaanu Bamba. Seex Bamba noon na Seex Masamba caat ma suma mbindeef doon xam Birahim xam ma. Ceernooy loxob ndey joor ba yaay càmmoñ ba, loxo bu nekk ak lam jariñ borom ba. Mam Ceerno Birahim daamal Daaru Muxti moom nii la nekkee woon di digle lu baax ak a tere lu bon, waaye tam di topp ci magam ju tedd ji di Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul ba xëy wuyu ji suñu borom ci 24 ci weeru baraxlu, dëppoo ko alxamis le 26 août 1943, ñu denc ko al baytil maamour ca Daaru Muxti. Maam Ceerno Birahim Daaru Muxti, yal na suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Baayam ba fu muy jëleeti baay bu mel ni Cerno, mu di ko xoole Bamba ci biir xarnu.